Ma bàyyi la rek nga indil ñu benn taalif ci taalif yi nga xam ne waajalal nga ñu ko.
Waaw Oustaz Mbacke, ñu ngi lay gërëmaat baax.
Jërëjëf.
Tey bi ñu indi ñu ngi ko tudde tolluwaayu jamono.
Tolluwaayu jamono.
Waaw, Mooy diggante nit ak nit.
bismillah.
Bismillahi rahmaani rahim. Ma dem ba siin abu junjum ya nekk siin rëkk ndëndëm, génne pëndëm xolam xelam xelam xalaat fëgg dënnam.
Cey.
La jël pepp def ko ci pax mu doon gàncax màgg gi tax mu ñor nga bojj ber xatax sàq ngi xaar pepp ci pax. Mbàkke, nit ki loo ko ëppalee bul ko ko wan, boo nekkee ak moom rafetalal mooy li gën. Wërsëg newul ci aw sant, xam ko yow. Yàlla mi buur moo la jox li ne fi yow. Alal boo ko jëlee di ko tiitaroo, loolu wóorul, àdduna da lay tëru. Xanaa xamoo Mbàkke alal seytaane la, ku ko moytuwul léegi ñu xëy jaale ji la. Jërul ñaawoo bay fee wëloog say bokk, koo ko séqal fexeel ba na la fonk. Nam lay fonke mooy nga jox ko lam ca am. Li nag mbokk soo ko defee kenn du na cam. Léeg-léeg buur dugg ci askan jël fa kenn ci biir famille mu séddale benn benn. Képp ku jël bakkanam def ko yilimaan, mu dugal ko ci jàkka ju bëri safaan. Xalaxal mawta wal hayaat la yàlla wax. Buñ fàtte dee xamul njël la wala marax. Wërsëg nag da lay wër te balaa bàyyi faw mu jël la yóbbu la ci biir sëg yi.
Cey.
Gaa yi dal leen, àdduna daa mën a njuuy. Képp ku yor te yoruwoo mën ngaa fuuy. Mbokk yu bari léegi alal tas na ko. Bu leen fàtte waxte si moo jàng ngeen ko. Day xàjjale ñaar ñu bokk ndey ak bàyyi. Amul sikk wax ji mën naa weesu ngaay. Lu jaam bi man na xam ne buur ak ko dàq. Di leen booloo te moytu yéen ak yàq. Xanaa xamoo mbokk alal daa war a lew. Ndax boo jëfee yàlla bindal la aw yiw. Ku dib jullit bëgg lu baax yow laay waxal. Topp sunna di roy yoneen bàyyi ma xel. Koo gis mu naa nu ma amee man baax na. Sama life laay seere man sellalu ma. Benn dërëm bu waay lekk ci àdduna, bu ëllëgee ñu laaj ko ndax fàddu na. Alal nag su lewul sàmm ga du baax. Moo yàlla képp lay man du jëf lu baax. Ku soññoon nag boo jëree doom mu gën la, na fekk nga jàngal ko ba mu xam yàlla. Doom nag da nga ko yilif daal koy manal. Su ko defee su màggee du la sonal. Waaye jur doom mbërgël ko doo ko saytu. Foo ko neex dem ci lii dundam yow faatu. Man sëñ Mbàkke maa ñëwoon di leeral mandarga yi ab jullit war a mal. Su dee oto wala kër baa lu mën a doon ak i soxna fi nga koy bàyyi ñu dondu leen. Réyub juddoog tur wu siiw ak bëri alal bisa ngi ñëw ñu tàggale jox bàmmeel. Loo tanee sa moroom na nga ko dimbali, ñuy ful sa jëf bu ëllëgee di ko dolli. Bu yàlla mi lim diggee woon mosu cee jug. Lu tëdd bii yàgg yàgg bis da nga jug. Yow ma goo gis ci alxuraan bis la ca saam. Moo tax ma jug di leeral ku dib jaam.
Macha Allah.
Ginnaaw ña dem kenn ñëwul di nettali ca deewagoo soo ma déggee jaamu jël. Yàllaa di buur te ay waxam lu sax la. Ku jaamu buur bu ëllëgee mu ràmm la. Nañ bàyyi xel ña fi jaaroon ñëw nañ ba dem. Kenn xamul lay xew ëllëg yàllaa xam. Saxal ci def lu baax te bàyyi ab safaan ngir ëllëg nga sëgg ca kaw sara di naan. Yàlla sàkk ajjana ak sawara ci ñaari kër yi bu ci ne am na dara. Ki bind xaras kursi yi wàcce xuraan te moo di yàlla suñ borom mi raxmaan. Gaa yi dal leen àdduna moo mën a njuuy. Njuune ku ne ba yuuxuloo ponkal ne wooy. Saa ñu la xëyee ngénte am ku fi gonte. Dem ci jaat gi fekk ji buur bi jiite. Mbàkke ca nit ki moom saa yu xamoon ak dundam na muy mujj dana farlu ci am ngërëm. Daan toog di reer ak gànnaar teg ca ab pam. Say jongama dal lay wër loo wax mu am.
Cey.
Bisa ngi ñëw soo dee wax yow da ngay liyaar. Sooy soxna toog ak say doom ngay xel yaar. La nga gënoon a bëgg suñ la ko joxee doo ko soxla, say fan commencé suuxe. Jabar yi ak njaboot gi ñëpp wër la. Ñee di upp, ñee di bës, ñee dondu la. Ci deewagoo cay ki xamoon ak mujjam tey doo fi dir kenn yow ba di ko jam. El Hadj Mbacke, xasida gu njëkk gaa ngi noonu.
Macha Allah, ah, xasida gi am na solo kat.
Ñu delloo la kàddu gi ba ca kanam.
Xasida gi moom xasida tolluwaayu jamono la wala xasida waaraate la wala xasida gi ban message dëgg dëgg moo ci nekk?
Message bi ci nekk nag bëri na. Ndax tolluwaay jàngale nit ak nit mi ngi ci. Pour nit ki loo mën a am ci àddina, nga dimbali ki nga tane ci yàlla tax. Loolu am na solo. Loo mën a yor it bisa ngi ñëw ñu rocc ko sab loxo jëlal suñu borom mi la moomoon, daal di sédd alal ji sa ginnaaw. Boobaa lu ci nit ñi def su dul lu baax perte nga. Parce que nit ki li mu jëf rek moo ko mën a jariñ ci bàmmeelam.
Dëgg la.
Bi ci toppaat mooy nit day yor alal ci àddina, ñu gisoo mën a ñu jox la ordonnance nga teg ko fee. Muy sa mbokk doo faj fee. Bisa ngi ñëw yaa ngay dem sa ginnaaw xamoo fi dara.
Dëgg la.
Li nga mën sa dund rek dee ko def saay yu fekkantee.
Dëgg la.
Li nga xam ne nag mënoo ko moom bu ko def.
Da ngaa jékki-jékki rek xalaat ko nii mu nekk aw waaraate ci yow wala dafa am loo jot a romb sa xel nekk ci.